العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي سلك بأحبابه سواء السبيل ووفقهم لمرداته فنالوا جزاء الجزيل. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، ورضا الله عن قطب الأقطاب وتاج الأدباء وسراج الغرباء وأبو الأجراس مولانا شيخنا التجاني شريف رضي الله تعالى عنه وأرضاه. ورضا الله أيضا عن مهي الكفر بابنا العظيم جدنا الكبير الموقر أبي الشيخ، أعني به Mamadou Diouf.
Waaw.
Diouf ñoo ko bay.
Allahu anhu.
الفامري موطنا وأصلا فلان. وبعد ذلك نقول لكم جميعا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, waaye nuyoo bi maa ngi ci jiital jëmm ji. Ma ne su ma ko nuyoo, nuyu naa ñëpp, nuyu naa lépp. Ok. Wa ma yaalamu tawilahu illa Allah. Ok. Di màggal jàngkat yi nga xam ne ñoo fi daje, tabarakallah. Waaye sëriñ bi, la nga waxoon sa maam man laa war a wax, wala boog ma ne la la nga waxoon sa bopp, ndax moom laa war a wax. Ah, kon baax na ba tey. Moo waxoon maamam ne ko taqwaahu la yamtari mustaxlisan zu maarifin xaalisin mahil kufar. Mawlana Mamadou Diouf radiyallahu taala anhu wa ardaahu nee na booy xool góor gu ragal Yàlla, jàppal ci Mawlana Mamadou Diouf. Waaye mustaxlisan bi maanaa Mamadou Diouf doonoon na jëmm joo xam ne jëmm daan ju daan sellal la. Waxuma sellal bu ñenn ñi di sellal de, man dafa am sellal bu may wax, te sellal bu may wax mooy al ixlaas sirrun min asrarillah wa samratuhu nisyaanu ru'yatul xalq. Waaw, mu ne gis nga sellal gi Mamadou Diouf daan def, loolu dafa bokk ci mbóotu Yàlla yi. Waaye mbóot googu lan la? Mooy yow da ngay dem ba doo yëgati sa bopp. Kan nga yëg? Allah subhanahu wa taala. Nga dem ba yëg ne wa ma ramayta iz ramayta walakin Allaha rama. Nga dem ba yëg ne wallahu xalaqakum wa ma taamaluun. Bu boobaa ku fi des?
Allahu.
Allah subhanahu wa taala. Waaye bi dawaami nazar ila mulki alxaq sirrun min asrarillahi googu ma wax Mamadou Diouf daan ko def, kañ nga koy dund? Kañ? Mooy boo fi gisee nguuru Yàlla gi kese. Waaye mata kañ ngay gis nguuru Yàlla gi? Ma ne balaa ngay gis nguuru Yàlla gi kese, ma ne da ngay nangoo doon Aadama. Waaw, doonal Aadama. Fa talaqa Aadamu min rabbihi bi kalimatin fa atammahunna. Moo tax soo ko mottalee rek, boo ñëwee ci sëñ bi mën la jël bunt bi. Waaw, Muñ la tëjal bunt bi ngeen tëj bunt wàccee rido. Tabaarakallaahu. Mu Commencé la ne la mbir moomu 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 moomu.
Tëj fenêtre. Jaajëf.
Waaye wa naahiika qawluhu wa ma umiru illa li yabudu llah muxlisina lahu ddin. Illa li yabudu llah, waaye illa li yabudu googu ma ne danga ciy ne ne ci ne ci nga dem ba ci kanam nga yëg ne ndikete nekkul yaa ci nekkoon, waaye moom moo ci nekkoon, waaye du yow de. Ma xaama la da ngay toll foo xam ne da ngay yëg ne yaa ci ne, dem ba ci kanam nga yëg ne neexatoo ci. Kooku mooy Mawlana Mamadou Diouf radiyallahu taala anhu warda. Ok, sànq jëmm ji dee ne noo ko waxatee si woy bi sax nga ne Serigne Modou Géej la, ndox maa ngi wala ngaan loo ci teg loo ci wax am na loo wax ba si kanam ne Kawsara dafa neex, waaye ndox mi laa bëgg a wax, ndox mi. Ok.
Dafa neex lay la.
Koy la la jaajëf jëf. Kay ndox moomu laa wax ne du ndox mu ñuy laal comme sama téléphone bii, déedéet. Ah, ndox moomu bët du ko gis, xel du ko daj. Ah, ndox moomu tonto ndox mi boo dëggee dëgg si boo xoolee gis ko, te boo lambee doo daj ndox mi. Kon ndox mi man ndoxa ndox moomu nag mooy ndox mi nga xam ne moo lawal gaañ yi, moo tax ñu mën a jàpp, mën a julli, mën a dugg ci wallazina hum ala salatihim daimun, mën a dugg ci allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard. Góor gi mooy Mawlana Mamadou Diouf. Góor googu nag laa ne wa kam imaamin wa kam imaamun aalimun allaama naqaada daraaka fahaama. Eh waay, góor gi Mamadou Diouf laa wax. Man ne bari na ku nekk imaam, nekk aalim di xamle, ma ne ci nga bokk. Waaw, waaye naqaada mooy koo xam ne buy gëstu xam-xam la muy gëstu da koy jot, waaye daraaka mooy buy gëstu xam-xam jot gi mu koy jot dëgg dëgg jot la koy jot, waaye faxaama da koy xam da koy dégg. Waxuma samaa de, faxaama laa wax. Samaa a faxaama bokkut. Waaye nag min wirdi cheikhina qad warat hatta tadallaa wa faaza bil marat. Waaw, ma ne yow foo ko jëlee? Yaa ngi ko jëlee si jëmm ji toog, ak ku ko am rek yaa ngi ko jëlee si jëmm ji toog. Mamadou Diouf radiyallahu taala anhu wardaaw. Léegi nag duñ mën a guddal, duñ mën a guddal, waaye dañ ne katmiya la ñuy màggal, maam laylatul katmiya mooy guddi goo xam ne dañ koo nëbbu, mooy loo xam dañ koo kaste nëbbu ko ndàmm ko. Kon ma ne comme bu fekkee dañ koo kaste nëbbu ko ndàmb ko, kon ana ñun lan lañ ciy màggal? Ma ñeme naa ko. Waaye boo demee ba digg li alquran wax ne fa kashafna anka ghitaaka fa basaruka al yawma hadid, laylatul katmiya dari dajee ko ci yow, mbir mi dootu nekk ci yow katmiya. Ok, loola bu amee nga mën a dégg lan cax yi nga xam ne Yàlla nga koy cax ci alquran. Yàlla wax na ne yaa ma'sara al jinni wal ins in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samawati wal ardi fanfuzu laa tanfuzuna illa bi sultaan. Yàq na ko, waaw, da koo yàq illa bi sultaan. Ma ne sultaan googu nag góor gi jox nañu ko, ma ne ko jox nañu ko, dañuy yéeg di wàcc te fi ñu toog la ñuy toog. Waaw. Waaw.
Waaye góor googu mooy góor gi nga xam ne dafa bokkoon ci sëriñ yi nga xam ne wa yuxbiru al asyaa wa yuxbiru bil asyaai qabla wuquiha min al lawhi yaqraha bi ayni al basira. Ma ne Mame Modou Diouf dafa bokkoon ci góor yi nga xam ne moom boo ñëwee la xew lawul mahfuus, boo ñëwee mu waxal la ko lawhul mahfuus, waaw, la fa xew. Tabarakallah. Kon
Jërë paas.
Mawlaana du ñu guddal, waaye dañ la naan la dundal, wéral. Waaw, du ma ci mën a guddal, nañ yem foofu rek. Waaw. Tabarakallah. Kon sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal, ñu lay yàggal, wéral. Milliards yi na ñëw nag. Waaw. Nga xam ne beneen yoon fii day fees, ay nag la ñuy rendi. Waaw, waaye ñëw na sax, xanaa kay day gën a bàbbeeku. Cheikh Ndaw moo ko waxoon, àdduna bi waroon tukki 2 heures, Yàlla dana fa téye jant bi ba kañ? Avant jant bi di soo, pour ñu xam kan mooy Mawlana Mamadou Diouf. Yëg ngeen ko?
Waaw.
Man de yëg naa ko. Kon wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dundal, wér.
Jërëjëf.
Yàgg loolu tànn.
Amiin.